Tey amaat nañu plateau spécial ak responsable politique APR bi de opérateur économique di Baye Alla Sylla. Ñu déggoon xibaar fan yële passé ni président de la République daraloon na mboolem responsable yi nga xam ne ñoo nekk ci département Mbacké bi. Tey nag ñu jukk dem këram seeti ko, fekkuñu ko fa, ñu ñëw fekk ko fii si kër doomam, tombeek mu amaale fi xew-xew, wante lépp rek du tax ñu bàyyi li nga xam ne moom la ñu bëgg ak moom. Baye Alla, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Waaw Baye Sall, ñu ngi lay fay, di la siyaara, di la dalal bu baax fii ci sama kër doom, di leen sant bu baax ci topp gi ngeen ma topp ba fu ma nekk. Bu ngeen soxlaa xibaar, ñëw laaj ma ko, ma wax ci la ma ca xam. Ñu ngi la ciy sant bu baax, di la ci gërëm.
Fan yële passé, xibaar bu ñu for ni président de la République recevoir na leen ci palais ba, responsable yi nga xam ne ñoo nekk ci département Mbacké, am na wala?
Waaw, loolu lu am la. Président dalal nañ ñu, mais bim nuy dalal it, yaakaar naa ni ko waa Touba bëggee woon dëgg-dëgg ak waa département bi, man gisee wu ma ko ni. Président moom am na volonté, bëgg ñoo dalal, bëgg ñu seet suñuy soxla, li ñu ittewoo mu def ko, mais ñi nu ko séqal ñu war koo toppatoo, yaakaar naa amuñu dalu teqantal ko, parce que siisante bi ak boodante bi ak kenn ku ne xam nga kala man nga di ko jéem a nëbbu, yaakaar naa lu la mel noonu moo dem ba yàq audience bi.
Mën nañoo xam coordination bi naka la demee, kan moo doon coordonné département bi ba dajale leader yooyu noonu yóbbu leen?
Xam nga, ñun suñu gëm-gëm rek la ñu am. Yàgg nañoo wut audience bi, di ko bëgg, di ko toppatoo ci ni gone yi, ku mel ni Cheikh Abdou wala Matar wala président ci boppam. Kenn ku ci ne boo waxee rek li ngay wax mooy président moom dafa ñoo war a dalal, ñu wax ko suñuy xalaat. Mais yaakaar naa wax gi xalaat ak le président jot a laaj amul tontu. Ñun li ñu gis mu wax ko, président moom dafa laaj lan moo nan lan war a mën a def ba tax nu mën a gagné Touba. Yaakaar naa loolu amul réponse, parce que ña fa doon tontu wax ku wax ku ne mel na ni sa bopp rek nga bëgg a tàgg, wane ni ak président defal na ma lii, defal na ma lii. Ñeneen ñi yaakaar ni mën nañ dara itam, dañ leen a nëbb ba jotuñoo jël kàddu gi. Président mi doon déglu sax, yaakaar naa dafa mujj dem bàyyi ñu fa dem yoonam.
Foofu nag moom la ñuy dese ni, ndax gis na ni bari woon na paccoxoo, bari woon na coow, wante yow yaa ñu intéressé, yow Baye Alla, bi ñu demee ba àgg, ñi nga xam ne ñoo doon porté kaddu département bi, maanaam di layal lan moo tax mënoo leen a gagné Touba, ñan la doon? Baye Alla bokk si wala ñan ñoo noon yoroo seen kaddu?
Baye Alla bokku ci. Li tax Baye Alla bokku ci, ba xam nañ Baye Alla, xamuñu ko ci caaxaan, ndax jort nañ ni buñ ma laajee lii dëgg laay wax. Xëy na moo tax ñu di ma nëbb ak a làq-làqal.
Tuutal la.
Waaw, mooy jëmmaa tuutal rek, ak yaakaar ni am na ci man ñu ci bari ña la ñuy woote woo ci leader la ma ca man, ñoom mënuñu ko. Moo tax du ñu bëgg toujours Baye Alla génn, ndax Baye Alla bu génnee am na lu ko Yàlla man. Xëy na président xam na ko, am na lu mu yéene ci moom, xëy na Yàlla dogalu ko loolu. Loolu nag dañ koy jéem a nëbb, di ko jéem a suul, waaye nag suñ borom moom noppi na, lu jot rek yaakaar naa dana yomb.
Mais bari woon na coow lool, jubóole bu fa amoon, paccoxoo bu fa amoon, mën nga ñu si dikkalaat?
Loolu damay dellu di ci sant Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla daal, di sant sëñ Touba bu baax. Man comme sama sëriñ politique wut, parce que gis naa fa doxaleen yooyu, yaakaar naa bu ko sama sëriñ doxale woon, man dinaa am gàcce.
Ah, looy wax ni dafa am yu doy waar yu fa amoon?
Waaw, yu doy waar yu fa am. En tant que ku nu yaakaar di ko yaakaar ci sëñ Touba, mu am doxalin wu muy doxaloon daal, ñun gënaluñu. Nit daal du ma bëgg toujours mu sàmm dayoom, sàmm tamit dignitéem. Man ci ñooñu nit laa bëgg a bokk. Képp ku may àndal, li ma sañoon nga mel noonu daal. Kon nag Yàlla suturaal na ma bu baax ba man sama sëriñ politique, képp kuy politique itam moom bokku ca.
Président nan la mujj ak yéen, lan la mujjee tànk ak yéen?
Lim mujj tak moom, dañuy wax ba yàgg, parole yi war a gën naa bari. Président yi daal moom nañ ko jox kàddu gi muy wax, parce que dafa war a dem. Loolu nag yaakaar naa bu fekkoon président yi la mu war a def def na ko, du séq ak ñun noonu, ndax comme ñun dañoo déplacé ñun fii Touba ba dem Dakar war a gisee ak moom, yaakaar naa war nañoo may temps ñun ñëpp nu war koo mën a wax suñuy kàddu, mu déglu ñu. Kenn ku ne wax li nga xalaat. Am na ñu jot a wax leen xalaat, mais li ñu wax ñun doyuñu. Ñun dañoo bëggoon a wax tamit ñun suñu xalaat, waaw.
Est-ce que du kon ñàkk respect jugewul ci président nag?
Mën naa jóge ci président, mais ñun ñoo ko tàmbali, parce que ñun ñi dem di boddante ci suñu biir, jóge ba Touba dem di xeebante, kenn ku ne di jéem a xeeb sa morom, ñun ñoo ko tàmbali. Président nag ci loolu lay gis ci ñun rek ba tax mu xeeb ñu. Bu ñu xeebee, looloo tax mu xeeb ñu, waaw.
Mënuñoo wax bàyyi te laaluñu nag liste bi nga xam ne moo war a jóge fii. Démb yóbbu nañu liste yi fa nga fa déposé ko fa nga xam ne moom mooy direction ñi nga xam ne ñoom yore wàllum élection yi, tëj nañu ko. Département Mbacké bi, li ñuy for si ay weewu béy si liste bi, dégg ne guñu fi Baye Alla Sylla. Bu demee ba loolu mu nekk dëgg, lan mooy say taxawaay?
Man sama taxawaay, président li ma ko waxoon rek, kilifa moo ñu boole woon, ma ne ko woon dinaa la jàppale jusqu'au bout. Yaakaar naa nag comme li ma doon wax rek, danaa ko wax, dama koy waxaat. Président ci boppam moo war a xool. Yaakaar naa nañu defoon Aliou Cissé, may ko sansam. Ñi fi nekk itam bëgg ko di ko liggéeyal, daf leen a waroon a may seen sens, bàyyi leen ñu liggéeyal ko. Yaakaar naa bu ko defoon nit li mu bëgg, yaakaar naa dana ko war a man. Fii ci Touba nag ñun dañuy politique.
Dañuy politique, am na ci ñooy xëy na bët bi ñuy xool doonut ba gën ci politique. Teewul nag ñu ni dafa am bët bu ñu leen di xool, ndax ñun tamit liñ bëgg suñ bopp ku ñu respecté rek, ndax képp ku fi am xaw dem nañ taxaw fa, te ñoom dañuy mel ni ñoom dañ leen a war a demal, waaye ñoom waruñoo demal kenn. Loolu it bokk na ci li nu gën a naqari ba du ko jóg rek ñu ñëw topp ci sa gannaaw di la tàcc. Suñu ànd ak nit day am fu muy yem, bu fa yeggee rek ñun dañuy taxaw, ndax nit lañ kook daal gëm nañ suñu bopp. Te yaakaar naa li nu séq ak waa dëkk bi, bis bu ñu waree dem ci élection, bu ñu taxawee ñu war ca ànd ak ñoom, ñun liñ bëgg ci ñoom rek danañ ko am.
Liste bi ñi ngi ciy dégg, am na si ñoo xam ne jotoon nañoo bàyyi politique ba noppi ñu boole leen ci, am na si ñoo xam ne boole woon na leen ci élection yi weesu, ñu boolewaat leen ci liste bi, te Baye Alla Sylla nekku ci. Ban xalaat nga am si loolu?
Mooy comme li ma la wax rek, président moo war a xool boppam, xool dëkk bi, xool ñi koy waxal, parce que moo ñu war a ëpp information. Warul déglu rek ñay dem fa ñoom naa ko diw diw. Moom moo war a xool dëkk bi baax, xool ñiy liggéey ak fi ñu jaaroon ak moom ak li ñu jaaroon moom, parce que jot nañ ko fee def. Yaakaar naa président li ñu ko gën a xiirtal mooy zone yi. Zone yi nag ñun dafa Yàlla moo ñu boole ñu bokk ci ñi ko taamu ba mu ëpp, parce que defoon nañ ko fi. Ñun biñ ko defee dañoo taamu woon rek nekk milieu de terrain, ndax xam nañ ni Touba ay zone kese doxalu ko. Milieu de terrain bi lañ jàpp ni fu waay soxla man faa dem wax ak say nit. Ñun loolu lañ jàpp ni mooy gën a doxal ba, parce que bari na fi leader booy wax ku jiite zone ba, boo ko toppee ña nekkal Macky Sall ci zone ba sax xamu leen. Kon yaakaar naa buñ continuer ci def zone yi rek dañuy gën a méttale, waaye du baax, du baax, du mas a baax.
Yaa ngi am yaakaar bokk ci liste bi ba tey?
Waaw, man xam nga comme li may wax rek, nit laa ku nga xam ni dama gëm sama bopp. Damay xool ba xam ne ki may def loo xam na ne lim bëgg ma defal ko ko mën naa ko rek. Su ma woo ci boppam ma dem, su ma woo itam comme li ma wax rek dinaa jàpp sama kem kàttan li ma man. Mais du tax ma def
ba boolewul ci da ngay boycotté wala da ngay jàppale parti?
Xam nga boycotté, dama la wax ne la man kilifa damaa boole woon ak moom, mënumaa tëb tëb boycotté. Mais nag nit nag day am foofu bu taxawee ne la yem ma fi, yaay xool nag bu baax, def li nga man rek te bañ caa gaañu, loolu ngay def.
Yéen a ngi am yaakaar gagné élection yi ci département?
Xam nga kuy dem moom toujours li nga yaakaar mooy gagné.
Ah, fi mu doon nii dëgër na de, parce que liñ jot ci ni Yewwi Askan Wi lëkkaloo nañ ak Wàllu Sénégal, muy ñaari coalition yi gën a mag ci opposition bi. Ngeen am yaakaar ne da ngeen gagné département bi?
Loolu moom du ci dara, nin tasaaroo rek la ñeneen di tasaaroo, parce que Yewwi Askan Wi buñ paree ñi yaakaaroon ne danañ bokk bokkuñu, ñoom it dañuy seet nuñ def rek. Kon tasaaroo bi am ci ñun day am ci beneen parti boo gis, parce que buñ xasee booloo yaakaar naa ñaar ngay dégg côté bu ne, ñaar wala ñett. Kon yaakaar naa ñoom it dañuy gën a néew doole. Ñi doon jàpp ñoom it di am yaakaar comme ñun rek, seen yaakaar bu tasee yaakaar naa am na doxin woowu dootuñu ko mën a doxee.
Baye Alla lan lay xelal ay militants ñi nga xam ne topp nañ ci ginnaawam di dunde yaakaar, bu ñu demee ba yëg lu xibaar bi dem mu ne ba nekk lu dëgg, lu nekk dëgg ñu boole woon la ci liste bi, lan ngay xelal say militants?
Samay militant ñu wax rek dal, ànd ak yar teggin. Baye Alla moom li muy def toujours dafay politique. Macky Sall nag li mu yor yaatu na, ba ci commerce bi mi ngi fi, ba ci procès yi mi ngi fi, ba ci un conseil bi mi ngi fi. Kon li mu yor yaatu na, te yaakaar naa li ma ko doon xelal mooy mu xool ñi nga xam ne war na leen a mën a jàppale, mu jàppale leen balaa liste bay jàll ci nu mu gën a gaawee, ndax ñun bëgg nañoo ànd ak moom mu am ndam ci li mu nekk ci réewum Sénégal, mosu am ndam Touba. Ñun bëgguñoo politique ba bàyyi politique te président amul ndam.
Est-ce que denc lu la dara nag boo bokk ci législatif yi mu boole la feneen beneen maqoos bu gën a dëgër?
Waaw, loolu laa la bëgg nga xam ne bu dul man di keneen, keneen ku nga xam ni tam war na laa jàppale ci leneen, war na gaaw balaa législatif yi ñëw mu wan la ko wala mu jox la ko, ndax itam ñun bëgg nañoo dem ci parce que kii bi liste yi jàppale ko ci, buñ ci bokkee buñ ci bokkut, jàppale googu dañ ko fas yéene. Mais ñun sax buñ dëkkee di ko ci jàppale te sunu askan gis ni ñun ñi ngi ñuy woyofal, ñoom itam bu yàggee ñu bàyyi ko wala ñu luñ mën ci ñu bàyyi ñu dina ko sant. Kon nag buñ sañoon rek bu ñu naree dencal dara wala mu nar ñu ko jox mu taxaw jéem ñu ko wan.
Élection législative yi sans Baye Alla Sylla ci liste yi moom?
Loolu yaakaar naa du neex ñu bari ci waa Touba, parce que comme li ma koy wax rek, Touba moom ku mu neex nga def sa micro trottoir laaj ba xam bëgg ngeen Baye Alla bokk ci wala bëgguñu ci. Yaakaar naa loolu bu ci amee, bu dee boole rek dana boole, ndax yàgg naa ci te ñàkkuma man dara, li ma mën it nabuwuma ko. Damay wër Touba, néewuma di korkorol. Yaakaar naa politique dëgg-dëgg nay manu ko, te boo gisee ñu ñàkk am na ci loolu, yaakaar naa bëgg loo def sa poche moo ko indi. Mais bu fekkee dañ laa jox moyen yu wér nga war a taxaw bëgg a gagné, da nga war a jël moyen yooyu def ko ci bu wér ba ñi ngay seeti gis ci seen bopp. Bu loolu amee rek ñun duñ perte élection, waaw.
Kàddu yu mujj yi ak lan nga war a sànniwaat xelalaat ko président lan?
Président, comme li ma koy xelal rek, li ma wax sàng rek wax naa la ko, lim may Aliou Cissé mu am sens, keneen ku ko topp itam bëgg koo liggéey na leen may sens ñu liggéey, waaye diw ñoom gañewuñu rek daf ma leen di xeeb. Xool naa ko ba ci parrainage yi, ni ma ko gisee neex na ma neexuma, parce que koy parrainé noo ni ko da nga ma indil 1600 personnes, jël kayit yu yem noonu net, nga xam ne bu juumee ci benn kayit sax day wuti fu mu ko follee waaye dootu ko am.
Kon yaakaar naa ku mel noonu, ku ko jiital ci élection bi, boo gañee chance la, waaye war ngaa mën a bañ a gañee, parce que defaral ma 1600, jël 160 kayit kese jox ko, bu amul moyen wala mu am pexe, yaakaar naa du la parrainer.
Jox leen benn moyen bu ngeen koy kii.
Nun kenn joxuñu may, ñoo góorgóorlu. Wax dëgg Yàlla, fii daanaka dama lay wax ni liñ def, nuñ koy waxati, primaire bu fekkan am na fii, moom la ñu war a def. Li ñu def ci parrainage bi, war rees na ko cee mën a xool, ndax man seul def naa 3700.
3700.
Mais man seul 3700 pare naa ko, yu ma yaakaar ni yii ma joxe baax na. Kon loolu war naa doy président xool ca. Te taxul ñu jox ma moyen, taxul tamit ma soññee ci soññee bu wér, ndax yaakaar naa bu ma soññee woon dinaa romb foofa. Su ma bari woon allié yu ma ci àndal it dina bari, mais samay militant laa ci àndal, samay responsable, du ñi ma bokkal zone bi, du kenn. Maa góorgóorlu yóbbul ko 3700, te am na yu des ba tey ma nga ca kër ga, yóbbuwuma ko. Kon yaakaar naa ñun ku ñu jàppale rek ñu dem, waaw.
Kàddu yu mujj yi.
Mujj yi, sant Yàlla rek, sant waa Touba bu baax, ndax mel na ni sama ñàkk bëgg a bañ bokk ci liste bi mel na ni naqari na leen. Ñi ngi koy waxee ñëpp, ñi ngi may wax waxal wala nañ la waxal. Waxal sa bopp nag yombul, man du ma ko man. Comme tey gis nga ko, dama doon laqatuwaale ba ñëw fii sax ngeen fekk ma fi. Loolu moo tax nag bëgguma cee waxagun daal, dama bëgg a toog rek déglu.
Mais ñoo ngi xalaat Baye Alla defaat yeneen sortie ginnaaw bu liste bi génnee.
Waaw, loolu moom dana ko def, du xaar liste yi def ko, parce que suba rek bëgg naa daje ak sama waa zone, waxtaan ak ñoom. Su ko jàllee, bëgg naa daje ñëpp ñi nga xam ne dama doon liggéey ak ñoom ci biir Touba. Du ma ko yemale ci zone. Dimanche wala altine ma dajeeg ñoom, wax ak ñoom li xew ak liy bëgg a xew. Fas naa ko yéene ci lu yàggul.
Jërëjëf Baye Alla.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jaajëf, ma sant li ngeen ñëpp di leen gërëm, moo leen ko jàppoon ci liggéey bi. Lii la ñu amaloon ak moom. Élection yaa ngi ñëw, wente émission yi dafay continuer ak mboolem responsable yi nga xam ni ñoo nekk ci département bi ak ci commune bi. Jaa ngeen jëf, Yàlla na ñëpp am jàmm.